Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mboolem kuy jàkkaloog sama jëmm ji. Man la Serigne Saliou Njurul Mbaye, taalibe Serigne Saliou Mbacké, di mag ci jëmm ji may bëgg a indi leeral ci moom, muy Serigne Saliou Tawfekh Mbaye. Serigne Saliou Tawfekh nag moom, Yàlla daa dogal muy sama rakk, ñu bokk ndey bokk baay. Man sama waajuru góor, doomam yi mujjee am yépp ci kaw suuf, Serigne Saliou Mbacké la leen tudde. Tudd na Serigne Saliou Mbacké 14 doom. Moo tax ñu dañu wutal ay dàkkantal di wowe ñi Tawfekh, xéewal, Serigne Saliou borom njurul mooy jëmm ji, Serigne Saliou Lagan, Serigne Saliou njàppandal, Serigne Saliou Xelkom. Noonu la ñuy dàkkantale ba ñuy 14. Yàlla na leen Yàlla defal barke ñoom ñëpp te ñu gudd fan te wér. Waaye moom day jëmm joo xam si ni bi mu xàmmee la ko sama baay jox Serigne Saliou Mbacké. Bokkul ci dongo yi nga xam si ni dañoo demoon ca daara ja, def fa ñaari fan ñett, daw ñibbi. Fa la toog ba ne Serigne Saliou Mbacké wuy jee boromam ci saayir boobee, ci la leen Serigne Cheikh Mbacké Serigne Saliou Mbacké boole ci lim bi mu wàcce, ñu delluwaat seeni waajur. Looloo ko delloo si ca kër ga. Ba tax na maa ngi leen di xamal ni leen ndaw la, waaye bi mu toll bi mu matee dem ci daara, dañ ko yóbbu ca daara Serigne Saliou Mbacké mu tër bi yow mu jigi ca nag am ngërëmul ay waajuram ak ay magam, tàmbaleel ci man mii di wax ak yéen. Ma bëgg leen a xamal tuuti lu bariwul. Moom man maay ki ko sax xamal ko ne ko bul génn di tontu ku la woo ci xuloo, ba ko fa nekkal ci li nga war a nekk te bu ci booley wax, ndax jamono ji moom maanaam lu taw xam daa yàggu. Waaye nag Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, damaa mas a dem seetu ko maag sama baay, ñu toog di waxtaan ak moom. Sama baay am lu mu koy nettali, ne ko man de dañ maa wax lii ak lii, waaye daal ma xam ne jërut a topp. Mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëru ko, jëru ko yi boo koy dajale bu yàggee ba bari, bu mujjee day doon lu ko jar. Tey jii nag moo tax ma xam ne jëru ko, jëru ko yooyee ma ko doon wax, man maay génn leeralal lii sama bopp. Muy Ngañ Gay, yow moom mi génn di jaayu fit, yow moom mi génn di jaay ne dangaa wollame ku mën a wax ak di jaay naan gorob gorob Mouhamed Niang laa ak mbokkam laa nangam ak nangam, di wax loo xamul. Yow xamoo li xew. Mouhamed maa nga bokk ak moom ca Bawal, dëkk ba ñuy wax Gàndal. Dama laajte ji bokkam, laaj ko meer, laaj ko, laaj ko, demal nga laaj koy bokkam, mooy woy juróom bu jigéen ba ci pàccaam, mooy woy juróom bu góor ak i rakkam. Mouhamed Niang buy wër mbokk, buy wër mbokk ñi mbokkul dëgg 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 mooy Tawfekh Mbaye. Tey bala nga ko mën a xam Tawfekh Mbaye, dem biir kër ñoom Mouhamed, waxtaan jot, ñu ne nañ may bokk yi ñu waxtaan. Boobaa yow moom yaay able, waaye moom day toog ndax mbokkam. Kon buy duggati ci wax di wax, den wax loo xam. Te gis naa la nga wax ba naan Tawfekh dafa dugg ci ay jabari Mouhamed Niang gi mu tàggool, muy soxnaam sam tàggool. Yow xamoo li xew. Tawfekh a woote Sorano, kooku Serigne Touba ñor ko, Serigne Saliou ñor ko, mu dem wuy ji. Nit ñi ku leen woo ci Serigne Touba ñu wuy ji la. Noonu rek la demee. Tawfekh mës sa def ay polémique di ji ma ñor di kenn ku takkook Mouhamed di la jëlee ca moom ngir taf la ci wetam. Déedéet, nit ñee yëg Serigne Touba ca muy way ba tax ñu daw di ànd ak moom di ko fekk ci loolee. Te bëgg naa nga xam tuuti lu bariwul. Dégg naa leen ngay wax ay waxi Serigne Coog yu ma xamul. Loolu moom na nga ko teg ci suuf. Te loolu boo tàgg woon Ahmed mi la yebal, mi la yónni ngay wax, doo ko wax. Ndax man dangay dem laajte ji ay archive ak yëf li ma ci yor kenn xamul nu mu toll. Man bi ma jógee ci daara ci wàllum gëstum lasaraar ci laa moom laa doon def. Fu ne dem naa fa, fu ne nag laa la wax, fu ne dangaa xamul li xew. Fu ne dem naa fa nag laa la wax. Maa dema dema dem ba dem wandi fa bayoo ca Casamance, ca góor gu ñuy wax Seex Bayo, fa laa doon jànge xam-xamu suuf. Maa dema dema dem Kaarang, dëkk bu ñuy wax dimbu gu daw ca Baye Isma Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ma doon jàngal xam-xam bi ñuy xam-xamu fas. May dox di dox di dox di dox di dox ba dem dëkk bu ñuy wax Fimela, ca boori Fimela. Yow xamoo sax li ngay wax. Laajal Mouhamed nee ko ndax xam nga ku ñuy wax Pàccoor. Pàccoor ma nga dëkk ca Simal. Simal ma nga ca boori Fimela. Da ngay ñëw ba Fimela nga wuy dëkk baa nga tudd Simal. Laaj ko ne ko ndax xam nga Pàccoor ak lu yàq digganteem ak Pàccoor. Amete dem ca Pàccoor mooy Mouhamed Niang mii ngeen di dégg muy way, nga xam ñëpp dañ ko daan wax Mouhamed Niangum Seex Béthio. Mu dema dem ba bëggatu koo dégg, jël Sëñ Béthio di ko tappaas, jàpp ne Sëñ Béthio doonatu ko mu war a tudd. Te wolof dañu ko dem ba fàttali la fal booy follu ko da lay bett. Moom adduna bu ñu ko xamee Sëñ Béthio, Sëñ Béthio tax adduna xam ko. Mu dema dema dem ba yëfi àdduna dikkal ko, mu tëppati ku dem toppi leneen.
Te yëf yi du noonu. Maa ngi dégg nga naan ay wayu gaaruwaale, wayu gaaruwaale kay da ngay laaj Ahmed wayam wooye mu bind wax ca daan yéenante jàmm ngir soxor du ma tee dem. Yàlla ba muy woote raw ki ñaan dafa ndaare, laaj ko lu tax mu bind ko. Nga naan wayu gaaruwaale ak wayu TikTok, yow xamoo li ngay wax. Ahmed a dem ca Pàccoor ma ca dëkk ba ca Simal ca boori Kaarang, joxe fa turi mbooleem waykat yi way Cheikh Béthio. Tey laay wax loo xam si ni yow di nga tëj sa gémmiñ yow. Ahmed ña nga dem ca Pàccoor jox ko turu Mandumbe Caam, yàq baat ba. Mandumbe Caam baat ba mënatu la wax dara, mënatu la wax ca kaw. Way yi may way léegi da koy rim day sàmm. Papa Gueye mi daal di danaan way ba boo déggee wayam da ngay jàpp ne kii Youssou Ndour la muy way ngir baat bu neex. Léegi way wu muy way da koy rim ca suuf, baat ba la Ahmed yóbbu ca Pàccoor, Pàccoor def ca yëf, baat ba yàqu. Jaaji Jeng da koo def yëf ngir tàppati ko. Xaadim Jaañ mu suul ko. Waaye ñooñ dañuy alali Sëriñ Tuubaa di jàpp waykat yi mbooleem. Ibrahima Jaañ ndeysaan nga xam daa way ba Sëriñ Saliou ni borom xam-xam la, mu yóbbu turam ca Pàccoor, am liste la ko def, liste baa ngeeg man, Pàccoor ma ko woon, ma teg ci sama bët. Tawfekh Mbaye yi ba ma ko fa yóbboo di ko ñaanul, dana ko yow soo tur indi nañ ko fii, ngóor su ñuy wax Ameth Niang moo fa indi soo tur ngir doon la def yëf. Del wax loo xam. Tawfekh mës sa dem di jug mukk ngir def sabaan ci nit. Ñooñu ñëpp ku ci nekk maa man kersa yi di la yóbbu ca góor ga, waaye maa ne ko nag ma dimbali bañ mucc. Pàccoor ni ma mboolem lu ma leen defoon danaa ko dindi. Waaye léeg-léeg li wolof naan béy wéy na mbuus, léegi am ñaan kat def ba def loo xam dootu ko mën a dindi. Na nga xam ne na nga tey ci Tawfekh Mbaye. Dégg naa na nga di ko menacé, egg ngeen ci fu mu gaaree otoom ngeen di ko fekk di ko toj ak di ko yàq teg di ko jéem a indi, di ko jéem a tiital. Ndakaaru la dugg ñëw am fay soppe, ngeen naan da ngeen fexe ba tiital ko war def ko yëf ba mu génn biir Dakar ba dootu fa nekkati. Yow nag ngañ dangaa xamul li xew. Te yow way woo ma sa way, yónnee nga ma audio yi di yónnee nga ma son yi, ma jël ko di ko partager samay xarit ngir Serigne Touba mi ngay way. Yow bu dee ne Serigne Touba mi ngay woote dëgg la ci yow, waroon nga maa ruus sax ci di génn di wax dara lu ñaaw ci Tawfekh Mbaye boo xalaatee ne ñoo bokk dara. Mu yow ak mboolem ku Mouhamed taxoon rek dama la leen fonk ja am ci yéen ak cofeel, waaye ngeen xëy xëy di bëgg indi noonu di ko teg. Te Tawfekh Mbaye nag wolof dane geenu golo gudd na waaye foo ci laal borom yëg ko. Sama rakk la de, mënuma leen a bëgg jàpp leen ngir Sëriñ Tuubaa mi ngeen di way ba pare nag sama rakk jii nga xam si ne awma lu dul moom ngeen di ko jël nag di ko tàppaas xuloo di ko téppati. Te gone la xamul lu bari. Bàyyi leen jàmbur bi, bàyyi leen jàmbur bi. Lii nag laa lay wax, yow nag da ngaa xamul li xew. Audio yi ngay yónnee nit ñi di wax ak ñoom di wax ci Tawfekh Mbaye du ñaaw lépp, audio yi maa ngi ciy jot. Egg nga ci am na ndaw soo xam si ma nga ko gisee ci bisub Tawfekh, nga naan ko xanaa xamul yow kii mooy noonu Mouhamed Niang bi gën a mag, waroo di dem ci bisam. Gis naa la ngay def ay son di ko vidéo ko def yëf. Ngañ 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 rek leel ngañ yow a kan ay maay gorob Mouhamed Niang. Ngañ bàyyil yooyu, yooyu baaxul. Bu la kenn dugalati ci yii. Yow waroo di wax ci mbooloo, waroo di wax, da ngaa war a noppi. Ndax wolof dane dëkku mag moom bu mujjee ci dof ci tas lay mujj, ndax danaan waa dëkk ba maa leen moom, ku ne nangu sa bopp dëkk ba tasaaroo. Yow nit nga koo xam si ni del bootu ci ginnaaw Mouhamed, lu mu way nga xàmmee baat yam wax ngay wax lu ni mel di ko aw, ndax yow waroo fenti wax ci sa bopp, waroo di xalaat di wax. Yow dañ laa war a xalaatal di la ko sabab mokk tëj la ci néeg ni la li yëg lii la nga doog a génn wax ko, ndax yow foo waxee waxu njombe. Ngañ génn ndekete ab dof nga yow. Yow jëndil ko kërési gii ñuy jaay ni ko tamañ ci sa gémmiñ noppi, li des sa dund waratoo wax. Ne xew ndekete yàqkat nga yow. Waaye Mouhamed yow na nga xam ni yii ngay def nii, polémique yii ngay def ak di noonu Tawfekh Mbaye, dem ngeen ci bisu ma bi nee suba la màggal kër maître ba ngeen demoon avocat ba mu wóolu Tawfekh ngir di jënd ay kasetam, ngeen ñëw am ko ne ko ñaar ñi kat ñoom ñaar dañoo neexoon, mu di leen jubóole bëgg lu rafet. Yow nga dem a dem a dem ba egg ci Tawfekh Mbaye doon gone wàcce boppam daal di maître bi comme kat yàlla dogal na ngay sàkku lii, bàyyil man ma jug, maay gone, baal ma jug jox ko loxo, mu jug di la jox loxo, nga naan ko damaa bëgg nit buy def loo xam da koo gëm, di ko jima humilier ba borom kër ga dalaa génn ci saase toroxal la. Loola nag bu la mettee ba tax nga yeble, yaa ngi ci erreur. Rek leel te bàyyi sii ngay def. Man nag tuuma ju ne tuumaal nañ ma ko, nee nañ ma Interpol ak ñu ne ngi lay wër, FBI ngi lay wër, ma ñëw ba ci waa biir FBI fii ci Amérique. Te man ba léegi man FBI yi may wër damaa xamul man liñ may wër lum. Bàyyi li nii ngeen def di yàq dara gor ñi, bàyyi leen dara gor ñi nga yàq ku ci jàppandi nag mooy tax nga egg fenn mbaa nga dem fenn, yaa ngi ci erreur. Yow da ngaa way ay way Mouhamed waaye gëmoo ko, mooy da nga ne yéenante jàmm ngir soxor du ma tee dem. Yàlla ba muy woote raw ki ñaan dafa ndaare, fexe koo dindi ci sa xol bi yaag mboolem ñi nga àndal. Dangaa dof nag laa yaakaar, te dangaa war a faju ji. Ñi ngay àndal kenn rek laa ci gis koo xam si ni muy ki ñuy wax Modou Wade ak Ousseynou Mangane. Ñooñu ay jikko yu rafet laa xam ci ñoom.
Muy yaru nañ te mboolem buñ doon wax lu dul noonu sax dañ koy nëbbu, bëgguñu kenn yëg ko ngir seenub yar. Waaye yow ngañ nga bëgg doonub dof, bëgg doonub kappañool, lu kenn ñi moo tax nga ne yaa koy wax, waaye moo tax lu dul dal kenn yow lay dal. Na nga tëj sa gémmiñ te génn ci Tawfekh Mbaye, te nga dem egg toog ci sa métier moom mais dem ñaw yi te bàyyi si ngay def. Yow waroo sax bindi way nekkate yow ab dof nga yow. Maa ngi jégalu ñëpp ci wax ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kii dafa soof waaye. May wax nga naan fu ñu jàppe Mouhamed Niang, Tawfekh Mbaye day avancé wu di ci bëgg. Yow da ngaa juum ngañ. Mouhamed Niang yin ko jàpp kaso yëpp yu ci nekk Tawfekh ci bokkam, ku ci nekk def nga ci loo man ngir ñu bokk ci waxi suuf ak masla defee intervention ak xam ne bu ñu ko doon wax sax jëmee ko ko man nit ñi yenn mën nañ ko gisee neneen. Ba ci biñ ko mujjee jàpp fekk Ndakaaru, intervention yañ ko doon def muy ku ñuy wax Serigne Abdoulaye Diop Xaas ndeysaan ak Serigne Cheikhouna Mbacké, Serigne Abdou Khafour, surtout maam Cheikh Anta Mbacké. Da ngay yow da ngay laajte ji, dama laajte ji ngañ man mii ngay waxal, man maay Sénégal. Jàppal ne loo jàpp ni xawma ko, xam naa ko, dama koy xam noppi. Ngay génn di ji ma tàppas xoo Tawfekh Mbaye. Mouhamed Niang intervention yi ñu koy defal, nga xam dañ koy defal intervention, ay nit ña koy def di samay xarit woo ma téléphone, man leen lu ngeen ci man na ngeen ko def. Mouhamed lu dul jàmm yéenewu ma ko, fekk naa ko fu ne. Barke Cheikhul Khadim, jàmm ak ci xewal képp laa ko yéene, waaye dangaa dof. Wolof nee na jëru ko jëru ko yi boo koy dajale bu yàggee day mujj doon lu ko jar. Moo tax ma bëgg na nga tëj sa gémmiñ nga naan Tawfekh Mbaye du moom Mouhamed, ñun ak moom ñun ñii la. Yéen ñan? Yow akaan nga naan ñu te yow li nga na nga def très attention. Fii 10 at yii ñu nekk, lu fi xuri Tawfekh wala otoom ñu gaare ko fenn ñu ne xoos nañ ko, wala dàllam ñu dagg ko, wala ñu sàcc ko ci biir mbooloo, na nga xam ne yaay ki koy wëri. Xamoo li xew nag, xamoo li nga def, li nga def xamoo ko sax yow. Du ma la tëkku, duñ la tëkku, duñ la menacer mukk, waaye menaces yi nga def ci Tawfekh dina la coûter cher. Parce que na la leer bay ba nga wuti ay garde yi garde Tawfekh ngir dara bañ koo dal, ndax lu ko ne xuus yow ci sa bopp dina la ni xëñët. Na nga ko xam bi lay xamoo li xew.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.